Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Binta Mécanicienne di akub célébrité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ amalee procès moom ak 14 personnes yu ñu jàppandoo woon, démb lañ daan joxe àtte bi jëmale ko seen jëmm ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Binta Mécanicien ak ay copains yu muy daal di àndal dañoo luye woon benn appartement meublé ci biir Kër Massar ngir nekk foofee di fo. Si li ni mel nag, ki nga xam ne moom moo nekkoon seen chef de gang te muy Aïssa Souaré dafa owoon benn dealer ngir kooku daal di leen di jaay suus. Kooku nag, ginnaaw ba mu ñëwee ci appartement bi, daal di leen di livrer suus bi ba noppi, ba kii di Aïssa Souaré daal di koy jébbal 10 000 francs yi nga xam ne moom la ko waroon a daal di fay. Kii di Aïssa Souaré ak ñoom Binta Mécanicienne, ginnaaw bañ tàmbalee di jëfandikoo suus boobee, dañoo dem ba nemmeeku ko ne en réalité dealer bi lu mu leen daal di livrer du suus waaye carbonate la. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Aïssa Souaré oowoon waa Wave ngir ñu daal di annuler transaction bi nga xam ne moom la amaloon ngir daal di fay dealer bi, ba noppi daal di oo dealer bi, daal di koy xamal que ne daal dina annuler transaction bi ndax lu mu ko jaay du suus waaye carbonate la. Li ni mel nag moom moo sababoon dealer boobee ànd ak beneen copain daal di dellusiwaat ci appartement bi, tàmbale di jàppanteeg kookee di Aïssa Souaré ak ñoom Binta Mécanicien. Ginnaaw nag ba coow loolee amee ay jàppal bàyyi, ci la waa quartier bi daal di contacter waa police. Si naka noonu la waa brigade territoriale bu Kër Massar ñëwee daal di teg loxo ñëpp ñuñ fekkoon ci appartement bi te ñu doon xeex ci quartier bi. Ginnaaw loolee nag la waa brigade bu Kër Massar tàmbale woon di amal ay enquête jëmale ko ci 14 personnes yu ñu tegoon loxo ci mbir moomee. Si li ni mel nag, waa police ñu ci gënoon a daal di ciblé moom mooy majeur yi nga xam ne moom lañ fekkoon ci appartement bi, ndax ci 14 personnes yooyu ñu jotoon a teg loxo, ñu ci ëpp ay mineur lañ. Si naka noonu lañ tàmbale di interroger kii di Omar Diallo, Aïssa Souaré, Fallou Diop ak Binta Mécanicienne. Kii di Aïssa Souaré nag mi nga xam ne moom moo jëloon engagement daal di louer appartement bi, moom moo leen nettali woon lu sabab ñu daal di jàppanteeg dealer boobee ak drogue bi ñu daan jël te muy suus. Waaye tamit ginnaaw loolee, waa police ginnaaw bañ gëstoo jëmale ko ci téléphone Aïssa Souaré, dañ faa daal di fekk ay vidéo yoo xam ne dafa filmer boppam di amal naka sudut noonu moom ak yeneen jigéen. Li ni mel nag moom moo sababoon waa police daal di wéyal enquête bi, daal di convoqué kii di Mamadou Wuri Diallo, di ki nga xam ne moom moomoon appartement bi, ba noppi daal di koy laaj ndax am na autorisation louer ay nit appartement, waaye tamit daal di koy laaj pièce bi nga xam ne moom moo la lay enregistré nit ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci appartement bi, te si li ni mel par la force ku fa waroon a dugg daal di joxe ak carte d'identité, daal di prouver que ne du mineur waaye majeur la. Si li ni mel nag, kii di Amadou Wuri Diallo andiwuloon benn si ñaari pièces yooyee ñu ko tontu woon. Li ni mel moom moo sababoon kookee di Amadou Wuri Diallo ñu jëloon ko daal di koy jàppale ci mbir moomee, mu daal di nekk 15e personne bi. Si li ni mel nag, ginnaaw bañ jàppee 15 personnes yooyee daal di leen di placer sous mandat de dépôt ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal seen jëmm, procureur de la République lu mu doon sàkku moom mooy que ne juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi ngir mu daal di jël kii di Amadou Wuri Diallo, Omar Diallo, Aïssa Souaré, Fallou Diop ak Binta Mécanicienne, daal di jël 2 atu kaso daal di koy teg seen ndodd, ndax ne ñooñee ñoom ñooy majeurs yi nga xam ne ñoom ñoo fexe woon ba ay xale yoo xam ne amaguñ 18 ans di leen di topp ci ay appartement ñuy amal naka sudut noonu. Waaye tamit procureur de la République yemul woon ci sàkkuteef boobee, dafa daal di wax yeneen mineurs yi nga xam ne dañ leen a daal di teg loxo tamit ci coow loolee ngir ñu daal di jël 2 atu kaso si yi nga xam ne 6 weer yi la ñuy daal di tëdd, ñu jël ko tamit daal di koy teg seen ndodd. Waaye tamit procureur de la République dafa sàkku woon ci 11 personnes yooyu ñu tegoon loxo yépp ngir ku nekk ci ñoom daal di fay lu tollook 500 000 amende. Ginnaaw bu procureur de la République amale woon sàkkuteef yooyee ba noppi, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte coow loolee dafa dàqoon bés bi nga xam ne moom la war a daal di joxe verdict bi ba démb le 23 janvier. Démb nag juge bi lu mu daal di joxe comme verdict moom mooy que ne 15 personnes yi nga xam ne yépp dañ leen a tegoon loxo jëmale ko ci coow loolee, da leen a daal di tëj 2 atu kaso si nga xam ne duñ ko daal di tëdd ci kaso bi, waaye tamit dalee naa daal di amande ku nekk si ñoom ngir mu daal di fay lu tolloog 50 000 francs. Donc kii di Binta Mécanicien ak 14 personnes yi nga xam ne ñoom la àndaloon te seen lim daal di nekk ci 15 personnes, ñooñee juge bi daal dina leen di daan 2 atu kaso si nga xam ne duñ ko daal di tëdd ndax sursis la ñuy daal di nekk. Waaye nag ku nekk si ñoom bu amalaatee akub délit si 2 at yooyee, buñ ko jàppee dinañ ko daal di daan daan yu métti ndax li ni mel moom mooy sursis.